Cheikh Ibrahima Diop Machar yaakaar naa moo ko waxoon. Wax ne daarun ida nazalat ahlul ilahi biha naalu munahum, maanaam jawwi dëkk bi dafa wax ne nit yàlla yi aarifuuna billahi saa yu ñëwee ci dëkk bi rek dañ yëg ne ñëw nañ ci bërëb boo xam ne bërëbu ngërëmul yàlla la, ba li ñuy sàkku ci yàlla lépp mën nañ ko fay amee. Bërëb boo xam ne nag mboolem li ngay bëgg ci yàlla mën nga ko fa amee, nga xam ne looy bëgg ci yàlla ca la gën a gaawe. Bërëb boobu mooy fa yàlla, xam nga wóorut, mooy fa yàlla wóorut. Maanaam borom Daaru Muxti dëkk bi da ko sañ ci ndigalu sëriñ bi, àndoon fekk ay mag yoo xam ni lu ne jànkonte nañ ko ngir taxawal dëkk bi. Borom Daaru Muxti génne na ay nit ci dëkk bi, maanaam génne na ay nit ñoo xam da leen boole sëñ Mor Jëbu ba ca biti dëkk ba ñu dàq leen ngir lu naqari yàlla yu ñu fi daa def. Ginnaaw bi sëñ Modou Balla ci lool, sëñ Modou Balla moom daana def lu ne ci dumalu na ay nit. Daana wax ne buñ daa am na ñu daa def fii ci dëkk bi yoo xam ni day wax ne bu ngeen koy def maay wàlle si, te daa ànd ak dongee daara yi dem. Am ñoo xam ne dañ leen jàpp duma leen, am na ñu ci xam ñoo xam ne sëñ bi da leen dumul fii ci dëkk bi. Léegi nag loolu ak xëy na yombatut. Sëñ Modou sax ba ci mujj gi kor gi mujj def dégg naa wax na ne li ma fi daa aaye lépp teewul ba léegi ñu ngi koy def. Nga xam ne keroog maanaam na nga ko waxee jumaa jëpp daa yëngu. Doomu aadama nag moo bindoo noonu, faaw moom léeg-léeg du xam li gën ci moom, ndax mooy yàlla moom baaxul ci genn am. Fi ne gis nañ ñi nga xam ne ñoo doon def loolu ñuy tere, am na ci koo xam ni sëñ Modou da ko wax ne ko yow de sa njàng mi sa baay képp laa ci rus, waaye kon doo ci jariñu. Te nam ko waxee woon fi ne te njàng ma kooka ci ñi raw ci réew mi la bokkoon, xëy na du jariñu tur ndax waaye ba léegi lam ca waroon a am dëgg-dëgg amu ko ca. Moo tax dëkk bi boo fi nekkee nag am na nekkin woo xam ne boo ko fi nekkee maanaam barkeem njàng mi doo ko mën a laa mooy. Fi ne mën ngaa jàng bana sori lool loolu mën ko, waaye nag barkeem njàng du la topp. Moo tax nekkin fi nag ci nekkin wi dëppook diine, loolu mooy li baax. Loolu noo ngi leen ci gën a ñaax, di leen ci gën a ñaanal yàlla defal leen ci tawfeex ba bu leen ci dellu gannaaw mukk, ndax ak yiwee moom ku ne xam na ne moo gën yiwadi. Waaw. Léegi nag waxtaan bi damaa xamul nu ngeen demee moom, nu mu leen gën a la rek. Mën na maa tàmbali tuuti ci jëmmi muuraay ak ni ko yàlla digle. Ginnaaw bi bu ngeen amee laaj nu dugal ko insha allahu taala. Li njëkk a mat a leeral foofu nag mooy jigéen ak góor ci lislaam ñoom la yàlla yemale, ñoo bokk luñ leen sant, bokk luñ leen digal, amuñu genn teqale. Loolu lu mat a xam la. Li nu wutale nag ak tubaab yeeg yéefar yi mooy nun ay jaam yàlla lañ yoo xam dañoo gëm ne yàlla am na, gëm ne nun ay jaam yàlla lañ. Xam nga ab jaam mooy koo xam daa gëm ne moom kat yàlla ko sàkk moom ko. Tubaab yi ñoom xëy na gëmewuñ ko noonu, loolu moo nu wutale ak ñoom. Ba tax na ñoom la ñuy sañ nun duñ ko sañ, la ñuy man dëgg-dëgg ñoom duñ ko man, la ñuy mën a def duñ ko mën a def. Ndax ñoom dañuy jàpp ne am nañ liberté bu dara tënkut, fekk loolu sax ci dëgg-dëgg fi ne amul liberté bu dara tënkul, amul. Doomu aadama ni ko yàlla bindee da ko mooñaale akuk doyadi ak tënk goo xam ni suñu borom tënk na ko ko. Fi mu ne dinaa ko misaal ci mboolem kattan yi nga am ak man-man yi nga am, da nga koy jëfandikoo, waaye fi ne yow moomoo ko, sakkoo ko, indiwoo ko, buy dem du la tàggu. Fi mu ne xam-xam bii ngay jàng ni da ngay jàng ba jàpp ne mokkal nga ko rek, waaye xamu foo ko denc, xam nga xamu foo ko denc sa xel. Fi ne mën ngaa ñëw bëgg koo delloo si waat mu del si, mën nga koo bañ a bëgg a delloo si waat it du ñëw. Waaw, wax ji ngay wax nii fi ne da ngay wax, da ngay bëgg a wax rek gis ne yaa ngi wax, waaye fi mu ne noo def ba wax fi ne xamoo ko. Fi ne maanaam looy jëfandikoo la, looy jëfandikoo la, waaye du loo xam ne yaa ko moom wala yaa ko sàkk. Fi ne booy dox équilibre bi ngay am nii noonu, même booy sa loxo bi fi ne da nga koy yëg ne bëgg nga koo yëkkati rek gis ne yaa ngi koy yëkkati. Fi ne kattan gi nga amit fi ne bi ngay juddu xam nga indiwale ko, da nga jekkee kattan gi mag nga xam ne lay dimbale moom ci njëlbeen gi di la dimbale, sa yaay moo lay defal lépp, ngay am doole ndànk-ndànk bay màgg ba nekk ci njobbaxtan ak doole. Mooy bi nga nekkee waxambaane kattan gi day wàññi ko waat di wàññi ko waat ba mujj sa jëmm ji doo mën a am doole it maanaam doxal ko.
Aw yat ngay wut di ko sukkandikoo. Yat woowu da ngay dem ba dootu la mën a téye, nga xam da ngay tëdd rek ba dee ñëw nga dee. Xam nga kàttan googu kon yow indi woo ko, yóbbu woo ko itam. Xel meeg gis bi ngay gis ak yooyu yëpp noonu la. Mboolem xéewal yooyu da nga koy jëfandikoo, waaye du yaa ko sàkk, du yaa ko moom. Moo tax yow liberté dëgg-dëgg amoo ko daal. Fi mu ne bu guddi jotee, xam nga nelaw, da ngay tëdd, da ngay bëgg a nelaw rek, ñëw tëdd ci lal bi di wëlbati koo wëlbati ko ba gis yekk gis ne nekkoo fi. Boo demee ba noppal ba noppal nga gis ne dellusiwaat nga. Xam nga yow yóbbuwoo sa bopp, xamoo foo demoon, xamoo lu la yóbbu. Maanaam am na koy soppandi ko ci yow. Doomu aadama mook écran bii ngeen gis ni sorewuñ. Écran bi, xam nga mboolem image yi ciy génn yëpp dafa am fuñ koy fu mu bàyyi ko, xam nga. Léegi image ba nag buñ fayoon fi ne prise bi rek, buñ ko roppoon rek mu taxaw. Noonu la doomu aadama xaw. Moo tax doomu aadama dëgg dëgg liberté amu ko diggam ak borom. Léegi mën nay jaaye nag moom ak maanaam mën naa weddi Yàlla, jàpp ne mi ngi ci kii, waaye bis dana ñëw boo xam ne loolu lépp demutoon noonu. Léegi nag nun danoo gëm loolu moom, dañu ay jullit gëm ne Yàlla moo nu moom, sàkk nu nuy ay jaamam. Yàlla bi mu nu sàkkee nag daa am lu mu nu digal. Lam nu digal nag góor ak jigéen a ci yam. Fi ne góor ak jigéen amuñu teqale. Loo gis ñu wutale ci góor ak jigéen rek, loolu daa am sabab bu ko waral, waaye du ceegee nekk gi mu nekk jigéen moo ko sabab wala nekk gi mu nekk góor. Dégg nga? Moo tax kon mbooleem li Yàlla digle lépp góor la ko digal ak jigéen. Am na yoo xam ne nag góor képp la ko digal, am yoo xam ne jigéen képp la ko digal. Fi ne góor la digal kër gi moo war a joxe dépense bi, mooy wut lu mooy dundal njaboot gi. Loolu moom da ko war, fu mu ko mën a jëlee dana wut lu mu dundalee njaboot gi. Xam nga loolu góor la ko digal. Lu mel ne jullit ajjuma ci misaal, jullit ajjuma xam nga moom góor lañ ko sant, góor lañ ko sant, góor lañ ko sant. Xam nga léegi góor nag ajjuma bu jotee fi ne tey tam am ngant loo xam ne am na ngant yoo xam ne tax yow doo julli ji ajjuma. Xam nga tey bu fekkoon na nga am ci kër gi ku tawat koo xam ne yow rek yaa ko war a lijjanti, ko bu waa ajjuma ci xam nga da lay wàcc. Teewul boo julli jee da nga am ajjuma. Xam nga jigéen itam ni ko Yàlla bindee, njaboot gi ci moom lay jaar, mooy am doom, war leen a taxaw, war koo bijjanti, war koo dégg nga lijjanti. Ba tax na lijjanti boobu moo tax fi ne ñu wàcce ko ajuma. Waaye fi ne bu julli ji woon ni dana am ajuma. Nga xam ne kon luñ ko digal, la tax ñu digal ko ko du ceegee nekk gi mu nekk jigéen wala góor. Yaa ngi dégg fi mu ne ba tey jigéen it dañ koo digal mu muur aw yaramam, ndax yaramu jigéen ni ko Yàlla bindee dafa wuuteeg yaramu góor. Te jigéen am na loo xam ne bu ko góor gisee ci moom da ko indil fitna. Fi ne li ma koy misaal lu bare bare, am na ñoo xam ne dem ci école bi fi ne jàngaleen tax a jóg, ñu baax la ñuy doon, ñu góorgóor la ñuy doon, waaye benn bis la ñu am lu ñu gis ci benn soxna, loolu la am lu ñu yëngal ci ñoom, dootuñu amati jàmm. Nga xam ne tey day yàq seen njàng mépp. Waxtu ne ñu ngi ci internet bi di xool yeneen, ndax amuñu soxna. Te ay góor lañ yoo xam ne am na lu yëngu ci ñoom loo xam ne mënta tëdd. Bu dee loolu nag mooy ci lay doxee nag xalaat, maanaam seen njàng sax, seen xel sax du nekk ci njàng mi, seen xel du nekkate ci njàng mi. Ba tax na kon moo tax nag suñu borom digal jigéen muy maanaam mu muur yaramam, maanaam yaramam lépp lu mën a indi fitna ci moom rek dañ ko digal mu muur ko, ba mu des xar kanam bi ak loxo yi. Léegi nag loolu maanaam moom jëmmam moo tax ñu koy digal, waaye góor ñi ci des it ñoo tax ñu koy digal, ndax am na loo xam ne bu ko góor gisee ci moom da ko indil fitna. Te kookee kat bàkkaar bu mu defee ne yow mi mu gis yow lañ koy bindal. Xam nga te bu fekkoon benn xale bu góor maanaam daa dox ci mbedd mi am lu mu gis ci benn soxna, loolu indil ko fitna, mu jóge ci dem ci këram di ci xalaataat, loolu lépp ñu ngi koy bindal bàkkaar. Xam nga muy dugg ci internet bi di xool yeneen yooyu yëpp ñu ngi koy bindal, mu mujj dem ci génn ci xaal boobu dem di wuti ay soxna, ku ne mu wax ak moom, lu ne mu dugg ci di colaas jigéen ñi fu mu gis wax ak moom, loolu lépp ay bakkaar lañ ko ci bindal. Xam nga bakkaar yooyu yëpp nag yow mi mu njëkk a gis dañ la ko bindalaale, ndax yaa sabab loolu lépp. Moo tax jigéen boo gisee suñu borom digal ko mu muur jëmmam ak yaramam, suturaal mboolem lu mën a jur fitna ci ñeneen ci moom, looloo tax.
Dañuy bañ mu fitnaal maanaam keneen. Léegi nag am na loo xam ni ndax fi ne tey góor ni ko Yàlla bindee, ni ma ko waxee, daa wuuteeg jigéen. Jigéen ngir mu am fitna ci góor yombul. Lii jur fitna ci jigéen itam ci góor, loolu dañoo digal góor gi mu sàng ko. Am na loo xam ne ñoom ñaar ñëpp lañ commencé digal moom, mooy dañuy al awratul al mughallada, te mooy li dox diggante jumbuxub góor ak bëti woom yi. Loolu moom góor ak jigéen ñëpp lañ ko mënta ñàkk. Waaye nag góor daa yëmut foofu, moom li koy jural fitna daa gën a yomb. Ba tax na lu dul xar kanamu jigéen ak loxoom ak loxo tenqoom yi mayuñu ko mu feeñal ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon loolu foofu la ñuy xamee ne kon muuraay ak suturaal say awra, loolu moom la Yàlla digle. Di loo xam ne itam lu mënta ñàkk la. Di loo xam ne mënta ñàkk, ndax suñ borom daa bëgg société bi am jàmm, jafe-jafe yu bari jóge ci, ak ragal Yàlla itam am. Ndax kër gi bu muccee, maanaam dégg nga, maanaam fekkee nit ñi kenn ku ne sàmm nga sa bopp, bu yàggee kër gi ci moom day mucc. Bu kër gi muccee nag lépp tege ci yiwe, bu yàggee dëkk bi day mucc, bu dëkk bi muccee nag réew mi mucc. Dégg nga, moo tax kon suñu borom digle maanaam ñu fexe bay dund ci ak ragal Yàlla. Boo gisee am na atte yu bari yoo xam ni suñu borom da ko tëral ngir bëgg rek société bi nekk ci jàmm, ñëpp dund ci ak yiwe ak yiw. Fi mu ne lépp lu Yàlla aaye itam wutal na ko buntu bu dagan boo xam ne mas na ko caa jaare. Fi ne aaye nañ, suñu borom daa digle nga damm sab gis, bul jege ni, bul def loo koo gis xool ko, loo gis xool ko, waaye may nañ la nga wut soxna. Xam nga loolu bunt la bu dagan. Fi mu ne tey góor ñi, fi ne tey am na ñoo xam ni li gën a yomb mooy li tubaab yi def, nga xam ne yow doo am soxna, doo am dara, maanaam saa yoo bëggee lijjanti ko daal fexe ba dajeek maanaam seen soxna, fexe ba lijjanti ko, faj sa aajo. Léegi soxna sa nag am na loo ko bàyyi, fi ne tey da daa tàmbali am ay wéradi, war a am doom wala yu demee noonu, loolu yow sa yoon nekku ci, mooy lijjanti ko. Léegi lislaam nag loolu la bañ, ndax ak tooña ngi ci, xam nga day bëgg nga am soxna loo mën a seq ak moom it. Fi ne tey bu fekkee dem na ba war a am doom, loolu lépp yow la war, nga war koo taxaw, yóbbu ko hôpital, bu feebaree nga faj ko, di ko lijjanti. Dégg nga, lool la bëgg. Moo tax am atte yu bari nag yoo xam ne ci lislaam dañ koo tëral ngir sàmm loolu. Bokk na ca, dégg nga, bërëb boo xam ne ay soxnaa nga fa, sañoo jekkee rek dugg ci keneen, nit kër rek wala néeg rek sañoo jekkee rek dugg ci. Da nga war a diisoo, nga war a diisoo. Laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastaanisu wa tusallimu ala ahliha dalikum xayrun lakum laallakum tadakkaruna. Mooy booy dugg ci bërëb da ngay diisoo. Wéet góor ak jigéen itam dañ koy aaye. Boo gisee lo ñu koy ñu maanaam jigéen joo xam ni araamu la, du sa rakk, du sa mag, du sa waajur wu jigéen, du sa bàjjan, du sa yooyu, ñooñu moom sañoo wéet ak ñoom. Boo nekkee ak moom ñoom ci bërëb, yow yéen ñaar képp, da ngay ubbi wunt bi te dindi rido bi. Loolu la ñuy digle, mooy tax wéet amut. Wéet mooy bërëb boo xam ne yéen faa tëju yéen ñaar. Loolu nag moom Sëñ Tuubaa daa wax ne góor xalu ndeefu wu giim la, jigéen sayu mboob la. Nee na buñ dajee te wéet, seytaane mooy doon seen ngelaw. Bëgg a sàmm loolu yi ma wax ne itam moo tax suñu borom digle ne nañuy damm ab gis, maanaam góor bu mu di xool jigéen jum gis rek di la xool. Jigéen it noonu la war a dammee ab gisam moom it. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Waaw, loolu it moo indi kon muuraay, suñu borom digle ko. Muuraay nag moom farata la ci jigéen moom, loolu moom lu mat a xam la. Jigéen ku ko def yaa ngi def ndigalul Yàlla, jigéen ju ko bàyyi, bàyyi nga ndigalul Yàlla. Dégg nga, suñ borom moo wax ci alquran ne yaa ayuha nabiyu qul li azwajika Wa banatika wa nisaa'il muminina yudniina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudayna. Mooy seen mbubb yi buñ ko solee ba noppi, xam mbubb yi day am nuñ ko xare nii, loolu nag nañ wut luñ ci muur mu dugg ci jëy bu loolu mooy jëla yudniina alayhinna min jalabibihinna. Waaw, léegi nag loolu suñ borom moo ko digle, nga xam ne xar kanam bi képp moo war a feeñ ak ténq yi, ndax leneen lu feeñaat rek mën na indil fitna góor, te góor googu fitna ju mu am lu mu def ci bàkkaar yow lañ koy bindal, yow jigéen ñi. Waaw, moo tax kon loolu ndigalul suñu borom la. Sëñ Tuubaa ci moom it loolu la digle woon, waxoon na ne duumi alal xumooli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki, dégg nga, dëhran tushkari. Maanaam fi mu wax ne walan tanaali diina xatta tasturi jismaki ya Zeynabu bi taxamuri. Maanaam diine mënoo ko am li feek yiwee woo muuroo saw yaram. Loolu moo jiitu nee na ci diine yi soxna si, loolu la Sëñ Tuubaa wax.